Karim Wade déglu nañ ko tey ci kanamu brigade recherche Colobane, dina fa dellu alxamis jile. Déglu gi ñeel am amam koppari réew mi jamonoy jëwriñam. Gannaaw déglu gi nag dafa jaar ci buntab ginnaaw ga ñu rawale mu ñibbi, waxul ak presse bi ndax mbooloo mu fa teewoon ay militant ay soppeem, bokk na ci ñoom ancien chef de cabinet Bachir Diawara. Ñu déglu ko Chérif Dia ak Ibou Diouf.
Sant yéen ñi fi ñëw yëpp, commencé ko ci waa Sénégal yëpp, parce que tey gis ngeen mbooloo mu takku mi fi ñëw, nga xam ne du waa PDS kese, waaye ñi nga xam ne dañoo nekk Sénégal, xam ne tey jii nii dafa am benn régime bu fi nekk, benn nguur boo xam ne dafa taxaw pour noot askan bi, utiliser dooleem, utiliser police am, utiliser gendarmerie am, utiliser armée am pour jéem a noot ay sénégalais yoo xam ne daf leen a ragal ci wàllu politique. Tey régime boobu moom moo fi nekk. Loolu ñun jàpp nañ ko. Karim, yàlla def na gise nag enquêteurs yi, dellu na këram. Donc loolu waaw dafa jaar ci beneen bunt bi. Li tax loolu bëggul woon ak mbooloo mi ni mu takkoo ni bu génnee ak xër gi nga xam ne moom la sénégalais yi xër ci moom ak militants yi nga xam ne teew nañ fi, ñu indi fi benn bruit boo xam ne dina indi trouble à l'ordre public. Loolu moom moo tax mu choisir daal di jaar fenn foo xam ne moo gën a discret, mooy porte bi nga xam ne dafa nekk derrière. Donc ci loolu nag mi ngi remercier militants yi fi nekk yëpp ak ñi nga xam ne waa PDS lañu, remercier tamit sénégalais yi, ndax tey jii tàng na trop, waaye toog nañ fi depuis 10 heures ba léegi di wan seen cofeel ci Karim Wade. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Karim Wade ak dégloom ci kanamu brigade de recherche Colobane di firndeel ne déglu geeg jaar gi ci kanamu yoon mu ngi wéy ci yenn ci kilifa alternance yi woon. Ndongo Diaw jaar na fa, moo jiite woon jamono ay RTP, waaye moom daa des ci loxo yoon ci kaso bi Rebeuss. Ñu ngi ko toppee ci xibaar 5 milliards yu tegal 300 millions. Moustapha Yacine Gueye moom jiital MTL jotut a dugg ci kaso bi ndax dafa joxe ak tayle caution 1 milliard ak genn wàll, waral kon parquet bi procureur dakkal bépp toppee jëmee ci moom. Conseil supérieur magistrature amal nañu ko altine démb ji, muy ndaje mu njëkk ci kayuk Macky Sall, moo ko jiite sax moom président de la République. Bokk na ca dogal yi fa jibee lu jëm ci wàllu li nga xamante ne mooy ñod di waat ñeel décret ba woon ci càncug cour bi xeex enrichissement illicite. Taxawal nañu ëtt beneen. Leneen lu fa tukkee dogal mooy procureur général Youssoupha Mbodj mi nu yóbbu léegi cour suprême, ko fa wuutu ca cour d'appel di Youssouf Lansana Diabé Sibi. Leeral di Ibou Diouf.
Lu toll ci 60 ay dogal bàyyeekoo ci ndaje bi doxoon diggante Conseil supérieur de la magistrature ak njiitu réew mi Macky Sall. Ci dogal yooyu rek, kii nga xamante ne mooy Youssoupha Mbodj nag doonatul procureur général. Ci fàttali nag, moom Youssoupha Mbodj mi moo joxe woon ndogal rek ngir police dem jël maître Ousmane Ngom fële ca Kolda gannaaw ba mu nekkee ci ab campagne. Loolee nag bâtonnier de l'Ordre national des avocats naqarlu woon ko. Am na sax ñu gis ne jamono yi loolu la ko jural jafe-jafe yi mu nekk nii. Ki ko wuutu nag di wuyo Lansana Diabé Siby, doonoon fi itam procureur de la République jamonoy alternance. Macky Sall nag si ndaje boobu indiwaat rek beneen décret bu bees buy tàbb rek ñu war a liggéey si cour de répression de l'enrichissement illicite, du kuréel biñ fi teg rek ngir mu saytu bépp alal bu lewul fii ci Sénégal.
Xibaar yi mbokk na ci mbokk yi wàllu Casamance, bët Saalum Sénégal, jàmmi Casamance ak wër gi. Salif Sadio yëkkati na ci kaddu ak sunuy naatangoo yu RFI, Radio France Internationale. Moom jiital fippu yi ci xareb Casamance nangu nay waxtaan mu ne, waaye lii di baatam indépendance gi moom tegaatugu ci suuf. MFDC it ma ngay fàttali moom Salif Sadio ne du ñoom ñooy ñi sooke ay wi, dañ leen caa forcé ci gis-gisam. Salif Sadio ak RFI.
Casamance, dans son multiséculaire et farouche combat pour conserver ou recouvrer son indépendance nationale, est parvenu à un point de non-retour.
Casamance du mës a jóg ci xeex ngir moom boppam.
Est un droit réel,
Fi ñu toll nii mënatuñu dellu ginnaaw. Sunu indépendance kenn du ko négocier. MFDC ba muy jóg ci atum 1982 di dox ñaxtu, au lieu ñu déglu ñu, dañoo jël ay ngànnaay ngir toroxal ñu, faat ñu. Ñu rey nit bokkul ci sunu aada. MFDC violence taxu ko woon jóg, moo tax ñi ngi tàllal loxo ngir rek xare bi dakk.
Nous n'avions jamais voulu la guerre. Que nous, ôter la vie de quelqu'un, c'est tabou.
Salif Sadio ci waxtaan ak soxna Binta Diagne bu RFI, Radio France Internationale, ci tekki gi Cheikh Tidiane Diaw. Ñu koy gërëm. Jàll ci wàllu élection yeeg résultat yi nga xamante ni amagum nanu ko ñeel Assemblée nationale. Ay résultat nëgëndiku la nag, bokk na ca Benno Bokk Yaakaar bi ca ëpp yi toogu, Moustapha Niass ak ay natagom 118, PDS nga ca ginnaaw ak fukk ak yu tegal. Am na ca nag ay kàngam ci politique ji politika Abdourahim Agne, ñoom ku moywul duñ leen fa seen. Moussa Sy bokk na ci député yi ñàkk seen ndomba. Aminata Mbaxe Sow.
Élection législative yu 2012 jural na mbetteel ñenn ñi yëngatu ci politique fii ci Sénégal. Mu mel ni Sénégalais yi demoon voté ji le 1er juillet dañoo doyal ci yenn leader politique fii ci Sénégal. Li mandarga loolu mooy Parti démocratique sénégalais daawoon jël ndam li fële ca Kébémer, ren dañ ko fa daan. Coalition Benn Bokk Yaakaar te Moustapha Niass jiite ko moo nangu ñaari député yu ñu waroon a jël ci dëkk woowee. Te bu ñu seetloo ci dëkk boobee, Kébémer la Abdoulaye Wade fekk baax. Moonte ci élection législative yu 2007, Parti démocratique sénégalais ak ñi ko doon jàppale jëloon nañu lu ëpp 100 siège foofee ci Assemblée nationale. Ren nag loolu amul, ndaxte ñoom amuñu sax lu mat 15 député ngir ñu mën a former groupe parlementaire. Bu ñu sukkandikoo ci résultat provisoire yi commencé génn, Parti démocratique sénégalais 11 député dong la amagum. Coalition Benno Bokk Yaakaar am lu ëpp 116 siège foofee ci assemblée. Djibo Leyti Ka amul benn député ren. Góor gi jiite Union Renouveau démocratique, ñu ragal ne mën na am mu dem retraite politique bu ñu sukkandikoo ci score bi mu daal di am. Abdourahim Agne tamit nekk ci même menace. Ki jiite coalition Taaw amul benn député bu koy toogal ci Assemblée nationale. Moonte ci 2007 amoon na lu toll ci ñaari député. Ci at moome ci coalition Soppi la nekkoon. Moussa Sy Aliou Dia bokk na tamit ci ñi nga xam ni dootuñu doon député ci Assemblée nationale bi ñu nar a taxawal. Ki nekk maire Parcelles Assainies mu ngi inscrire woon ci liste départementale bu Benno Bokk Gis-Gis, waaye xob yi mu am taxu ko mu mën a toog ci Assemblée nationale. Noonee la mel ci kii di Aliou Dia nekk Force paysanne.
Élection yi nag jëm ci palak député la ci ne njàngat bokk na ci yenn mouvement yu ni duppee religieux yu ci feeñ lool. MRDS nga ca, ngeen baal ma, Bés du Ñàkk, Faxas ak PVD am nañ ci ndëgër lay. Am na ci sax ci fenn fu nu roppee parti yoo xamante ni ci démb ñoo fi newoon nay parti politique classique. Assemblée nationale, askan wi ku nekk na nga jàngatee seen teew googee, waaye lanu fay wax nag bokk na ci li askan wi laaj ne kon débat bu nu teg ci taabal ji, ana ban xeetu discours lañu fay yëkkati ci Assemblée nationale? Nafissatou Sylla.
Ci législative yi ñu génn, seetlu nañu ni parti politique religieux yi dañaa ràññeeku bu baax, mu soxal nag këru yéenekaay yu bëri. Li yitteel nit ñi jamono ji nag mooy parti politique yooyu daña am ndam sax ci kaw ay parti politique yu leen jiitu ci langum politique bi, wala sax ay kàngaam comme ku mel ni Djibo Leyti Ka, Abdourahim Agne ak Talla Sylla ci ñi ñu mën a lim. Bés du Ñàkk bu Serigne Moustapha Sy Djamil, MRDS bu Imam Mbaye Niang, PVD bu Serigne Mouhamadou Kara Mbacké, MPS Faxas bu Khadim Thioune, ku ci nekk nag wane na taxawaayam te ñu si bari bii mooy seen participation bu njëkk ci ay élection. Di xalaat nag ségam dinañu imposé wu ci politiku réew mi bu baax ak ci Assemblée nationale. Imam Mbaye Niang nag du ko bees ci géewu politique bi, ndax yàgg naa doon député. Nekkinu askan wi ci seeni jikko yàgg naa feeñ ci ay kàddoom ci Assemblée nationale. Gannaaw ba mu jàppalee nag Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle bi, moom nag ci législative yi dafa demal boppam, mu faf cee am ñetti député. Kii di Serigne Mansour Sy Djamil moo ngi doog a bokk ci ay élection gannaaw bi mu wanee boppam ci politique bi depuis assises nationales yi ak 23 juin 2011 bi, laata muy taxawal mouvement politique am bi Bés du Ñàkk, ak taxawaayam ci Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle bi nga xamante ne ci la ñu tàbbee Macky Sall ci boppam réew mi. Ci 2006 nag la kii di Serigne Mouhamadou Kara Mbacké taxawal PVD, mu ràññeeku tamit ci politique. Ci participation wam bu njëkk nag am na ñetti député, kenn ci ñoom di soxnaam di Soxna Dieng Mbacké. Kii di Khadim Thioune nag di njiitu MPS Faxas jot na am benn député mu di moom. Moom nag doom la ci kii di Cheikh Béthio Thioune nekk jamono ji ca kaso ba. Li gën a jàppale parti politique religieux yooyu bokk na si ñenn si ñoom dogu bi seeni taalibe dogu si ñoom. Li ñuy laaj nag jamono ji mooy naka la ñuy def ba nga xamante ne seeni kàddu dina dëppook laïcité bi nga xamante ne réewu Sénégal moom la làngoo. Xel yi nag di sikki sàkk, laaj yi tamit di bëri. Am ñuy xalaat tamit sëgëm dinañu former groupe parlementaire ngir gën a dëgëral seen taxawaay. Loolu yépp nag dinañ ci am lu ñu leer ci weer yi di ñëw.
Nafisatu, jërëjëf. Loolee sax nepp taxawaay ñeel ñoom ñu nu duppee religieux, dinañ ko waxtaanee ci kanam tuuti ak professeur Bakary Samb. Dafa xereñ ci relation internationale waaye monde musulman. Mu daal di jàngat càmbandoor ak ñun lii di ñoom ñooñee di religieux ak seen ndëgër laay ci élection yi nu génn dimanche Sénégal. Leneen ci xibaar ñeel wàllu mbalit mi, diwaanu Ziguinchor bari na fa lool jamono yi ayu bësangile. Daanaka askan woonam lii di mbalit mi solo na leen lool. Mairie ba nag moom askan wa gannaaw ba nu ko joxoñee moo wëlbatiku ne nguur gi ci boppam moo bloqué fonds yi nu baaxee woon collectivité locale yi ci Yeneen ni dajee xibaar du ñàkk Bakary Konté teew ci leneen ci xibaar ñeel seen télévision TFM. Mën ngeen koy seetaan léegi, mbokk yi, ci canal Sat Access moom ak télévision Sénégal beneen canal Info News ña nga ca directeur général canal Frédéric Bérardi. Di ngeen ko dégg ci xibaaru nasaraan yi, waaye dañuy ànd ci teew ak Mamadou Lo mi yore wàllu vente yi bu canal Sat.
Ñu bëri ci suñuy clients dañuy laajte pour ñu defal leen yenn chaînes yi. Alors partant de là, dañuy def ay négociations ak patron groupe de presse yooyu et bu ñu trouver accord, mun a def chaîne yooyu ci bouquet bi. Et tey loolu moo am ak Canal Info ak TFM, ba tax ñoom tey ils ont ñu dugg si bouquet wu Canal Plus bi.
Yaakaar naa ne ñëpp, képp ku nekk ci Sénégal war nga mën a jël tey Canal Plus, d'autant plus que yokk nañu chaînes yi, yokk nañu ay chaînes africaines comme TFM, dugal nañ ko ci ak Canal Info, moom moo fekk ci RTS ak 2S. Donc aujourd'hui defe naa ni au niveau du Sénégal am nañu loo xam ne mën nañ koo wone.
TFM ci canal Sat, mbokk yi, Mamadou Lo di ki njëkk a wax, waaye ki mujjee wax, ndax Yàlla def na Abdoulaye Der sëñ jox mi njëkk a wax, xam nga ko. Mamadou Lo mi daaneel sama mbokkam Thiès la. Kon dañuy sax profiter ci nuyu leen, rafetlu partenariat bi Canal Sat Télévision Futurs Médias. Mun ngeen di nu seetaan Abdoulaye Der naka noonu ci canal, waaye tekkiwul ne Abdoulaye da ngay xees foofee de, da ngay doon wéy di ñuul comme man, donte télévision tubaab la.
Dëgg la, Alaaji Assane, ñu bañ foog ni comme dugg nañ ci bouquet canal bi rek dañuy seetaan ñu war a xees. Ci wàllu tàggat yaram, Alaaji Assane, dañ koy tàmbaleek jamono ji ñuy àddoo match bi dox diggante Ñaari Tali ak US Ouakam nekk ci tànk yàqu. 80e minute, Ñaari Tali jiitu 2 bal ci dara, waaye ay jàmmaarloo dox ci ba takk der yi dóor nañ fa ay grenade lacrymogène, stade bi jaxasoo na, match bi arrêté nañ ko. Dinañ ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo, ñàkkul ci nasaraan. Jàpp leen rek niñ leen ko waxee, 80e minute la ñu toll woon, Ñaari Tali moo jiitu woon 2 bal ci dara US Ouakam. Match bi aju ci wàllu troisième journée play-off bu Ligue 1 bi. Fàttali ne match bu njëkk ba it dafa yàqu, yeggul, ndax ca Ziguinchor diggante Casa Sports ak Jàmbaar, ku nekk benn nga dugaloon sa morom, waaye ay sànni xeer am fa, arbitre bi mujj fa yamale match bi. Ba léegi ci wàllu football bi la ñuy àddu jëmaleek diggante Sénégal ak Gambie lañ ci mbébét atum 2019 Coupe d'Afrique des Nations ñu lëngoo daal di koy organiser. Ci gis-gisu askanu Sénégal mu dara doon loo xam ni lu baax la. Ñu teewlu seeni taataan, seeni kàddu ki ko taataan Sayer Insa Diop ak Mar Dieng.
Boole ñaari réew yi ñu boole pour organiser Coupe d'Afrique, man dama gis ne vraiment lu baax la, parce que boo ko xoolee, Gambie ak Sénégal benn réew la, benn réew la. D'ailleurs sax amoon nañ fi benn confédération, ñu boole suñu réew, te aussi bi ñu ko boolee gisoon nañu vraiment que ne lu baax la. Donc bu ñu jógee tey ne dañuy organiser, dañuy boole ñaari réew yi ñu organiser Coupe d'Afrique, man dama xalaat ne vraiment lu rafet la.
Organiser Coupe d'Afrique entre Sénégal ak Gambie mënul nekk lu dul bénéfice pour ñaari pays yi, parce que Sénégal pays en voie de développement la, Gambie c'est un pays en voie de développement la. Donc ñoom ñaar suñu booloo seen doole ak seen xam-xam ak seen mën-mën organiser Coupe d'Afrique bi mënul nekk lu dul bénéfice. Premièrement, économiquement dinañu indil dara. Deuxièmement, au point de vue xale, diggante xale yi saafonte bi dina gën a bari, et puis day gën a yokk encore les accords yi amoon seen diggante Sénégal day gën a naay.
Touristique dina baax ci dëkk bi, sur le plan sportif aussi dina baax ci dëkk bi, dina dugal xaalis ci dëkk bi. C'est une bonne chose daal, waaw, baax na.
Foofu askanu Sénégal daanele, foofu askan wi daanele le Mamadou Koumé addo jëmale, moom mooy njiitu taskati xibaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram, ci leeral ani yan mooy ngëneel yi bo am ci biir ko organiser, maanaam lëngoo ak Gambie daal di organiser Coupe d'Afrique des Nations.
Organiser CAN xaalis bu bare la, te ñun bon loolu bare lu bare luñ ko. Kon nag bu ñu mënee nekk ñaar organiser, dépense yi wàññeeku, def naa lu baax la. Te Sénégal ak Gambie benn la, parce que Gambie ci biir Sénégal la nekk. Kon nag bon amul vraiment jafe-jafe. Je pense que d'ailleurs bu ñu defee organisation à deux, bon dina renforcer lu bare diggante Sénégal ak Gambie.
Sénégal dañu nekk ci retard, waaw, retard au plan infrastructurel, même si am na stade yoo xamante ni chinois yi ñoo ngi ko fiy def léegi ñu pare ko, waaw, mais ñooñu yooyu stade nag do stade yu rëy, do stade grand standing. Ñi seetaan CAN bi ci mujjee, CAN bu mujjee bi dem Guinée équatoriale et puis dem fële aussi, dem Gabon, gis nañ stade yu bees yi ni muy mel. Ñi demoon Ghana en 2008 gis nañu stade yu bees yi ni muy mel. Foofu ñun am nañu retard bu mag a mag, te defe naa nag bu ñu bëggee def CAN, xam naa peut-être dinañ am ñaari stade yoo xamante ni stade yu baax la.
Coupe d'Afrique des Nations 2013 moom ci lu leer du organiser moo la fay yóbbu, muy Sénégal di Gambie, ndax ñi ngi mbébét 2019. 2013 faaw ñu jaar ci ay qualification pour dem ci Johannesburg ak yeneen dëkk ya nekk ci Afrique du Sud. Jongante ji fa waaye du ko tax a yomb, ndax Sénégal dañ ko wàccee ci misaal deuxième division Afrique. Ci deuxième pot bi lañ ñu sedd. Alxames gi ñu dëgmal nag ñu war a tirage au sort xaaj gu mujj ci éliminatoire yi, te ku moytuwul ponkal la ñuy sedd. Cheikh Tidiane Diaw ci leeral.
Équipe nationale bu Sénégal di séentu tirage bu jafe, yaakaar juddu woon ngir bokk ci po bu njëkk bi nga xam ne fa la ténor yi nekk, waaye ca mujjanteel ba ci ñaareelu po bi la Sénégal di nekk. Li waral loolu nag du lenn dul résultat yu bon yi ñu jëlee si ñetti édition yu mujj yi. 2010 Sénégal bokkul woon, 2008 ak 2012 Sénégal toog ci premier tour. Ci po bu njëkk bi ràññee nañ ci Algérie, Angola, Burkina Faso, Cameroun, Côte d'Ivoire, Gabon, Ghana, Guinée, Guinée équatoriale, Mali, Maroc, Nigéria, Soudan, Tunisie ak Zambie. 15 réew yi qualifié nag dinañu fekki Afrique du Sud miy dalal compétition bi. Tirage au sort bi nag ñu nar ko amal ci alxames bi.
Kader Mangane moom nara sensé club, bàyyeekoo France ren nga muy jongante dem ca Angleterre West Ham. Mu des visite médicale bu jàppandi dëggal ni dana xaatimoo clubu Angleterre boobu delluwaat ca première division ba. Beneen gaynde Sénégal wala ku newoon ci équipe bi ay jamono, Alaaji Ousseynou Diouf, am na club bu bees. Xibaar gi ngi tukkee ci APS, agence de presse sénégalaise, ne Arabie Saoudite lay football yi, club guñ naan Al Tawoun. Mi ngi nekk ca première division Arabie Saoudite. Ñoom nag ñoo jël 12e seen championnat ci 14 équipes yi doon jongante. Maanaam xaw nañoo wàcc. Fàttali ne Alaaji Diouf équipe ba mu ne woon Doncaster ca Angleterre dafa wàcc troisième division. Kon ci xibaar yi tukkee APS, Alaaji Diouf juboo nag Al Tawoun ca Arabie Saoudite. Équipe nationale basket waroon fi bàyyeekoo ci altine ji dem ca Espagne ngir tàggatu fa ci tournoi zone 2 bi ñu dëgmal. Waaye kon ci tey jii la ñuy mujj bàyyeekoo Ndakaaro ndax ay jafe-jafe réservation yoo xam ni amoon nañ ko. Ci wàllu rugby la ñuy daane rek, Sénégal Namibie di laale ëllëg lay doon ci groupe B bi Coupe d'Afrique des Nations bi ñu dëgmal. Ñi ngi ko jàpp ca Tananarive, Madagascar. Alaaji Assane, loolu doon fi li gën a fës ci wàllu tàggat yaram.
Maa ngi lay gërëm Abdoulaye. Rugby mbaa maîtriser ngeen règlement bi yéen journaliste sportif yi?
Waa, xam nga dañuy faral di am ay lël ak tàggat yoo xam ne dinañ ñu koy defaral. Bu dul yow da nga ko bëgg ba nand ni affaire yi di demee ci occasion yu ni mel. Man demoon naa séminaire bu ñu def CESTI, mu am ñoo xam dañ jógee ba France ñëw expliquer ko fi, ndax France ni ñu bëggee football fii, rugby noonu la fa amee doole. Donc ñu nandal ñu ci yu bëri.
Mais xanaa amul coup franc li may gis ne nuy mbëkkante.
Pénalité lañ koy woowee ñoom seen coup franc. Am na bu ñuy dugal but tamit ñoom essai la ñuy wax. Bon, genre affaire yu demee noonu la, te xam naa ni ku la tàggat yow di nga def un bon joueur de rugby.
Maa ngi lay gërëm Abdoulaye. Ci kanam tuuti mbokk yi ñu dalal gan professeur Bakary Samb, moom nag dafa xereñ ci wàllu relation internationale, di it yëngu ci wàllu monde musulman. Li ñuy waxtaanee ak moom rek mooy percée religieux yi ne nu gisee daal am nañu ndëgër laay bu baax ci élection yi nu génn Sénégal, wàllu législative yi. Misaal gi mooy ku ci mel ni waa MRDS bés du ñàkk mi nga xam ne département Dakar moo tegu ci Benno Bokk Yaakaar, PVD naka noonu ak waa mouvement Faxas. Lan moo waral lu ni mel new doxalin, lu tax ñu daal di def jéego yu am solo yi ñoom ñooñee ne ay mouvement religieux fii ci Sénégal? Ci kanam tuuti ni ñu ko waxee ñoo daal di ànd ak sunu gan professeur Bakary Samb. Maa ngi lay nuyu professeur.
Maa ngi lay fay Alaaji Assane.
Rafetlu toogaay gi. Ni ñu ko waxee, les religieux, mouvement religieux yi, ndegam sax am nañu sañ-sañ bi, leeral gi daal ak seetlu gi mooy élection yi ñoom daal dinañ ci génne bopp bu baax. Yow ban njàngat nga ciy def, ban jéego daal moo tax ñu dund lu ni mel Sénégal?
Waaw, boobu ba léegi bi élection yi weesoo ñu ngi wax mouvement religieux, mais dafa am loo xam ni dafa jar ak leeral. Ku ci mel ni Imam Mbaye Niang, ku ci mel ni Mansour Sy Djamil, ñooñu amoon nañu un passé politique Bu jiitu ñu dugg ci les mouvement religieux. Ku mel ni par exemple Bisu Ñàkk, mënuñu wax ni parti religieux la. Mansour Sy Djamil, xam nañu ak ndawam ci UNEF bu mu nekk étudiant en France, xam nañu aussi ak ndawam ak militantisme am ci Parti communiste français ak lu mel noonu. Mën nañu wax la même chose ak imam Mbaye Niang aussi. Loolu dafa jaroon ci ak leeral. Bon, li waral loolu, yaakaar naa ni yàggoon nañu wax ay tawat yoo xam ni xëy na politique yi wala régime yi fi nekkoon jëluñu ko en charge. Li ñu mën a tuddee stratégie d'auto prise en charge, maanaam ñu ni ñoom léegi seen i soxla, seen i bopp lañ ci doy léegi. Nañ dem ca pencum ndaw réew ma, fañ koy waxee ñu waxe ko fa. Xëy na loolu mën na bokk ci premier njàngat bu ñu am ci li nga xam ne mooy li xew ci élection législative yi.
Bala ñuy sori ci njàngat li, professeur, fooguloo ni jot na kon ñu indi jubbanti? Pourquoi ñu leen di woowee religieux bu fekkee dunu ko? Lan mooy un parti religieux?
Oui, defe naa ci suñu constitution, maanaam yoon, charte bi mayewul mu am parti religieux wala parti boo xam ni parti ethnique la. Donc ñoom xëy na kon dañu am inspiration. Ku nekk, politicien bu nekk am na ci looy inspiré woo. Ñoom xëy na ci wàllu diine kon ci lañ jël mooy seen inspiration wala mooy suuxat seen action politique. Donc buñ nee parti religieux, xëy na dañ leen a miin ci wàllu diine wala ñu miin leen ci li nga xam ne ay tawat la yu ay kuréelu diine di am. Ñoom ñuy jottale yooyu tawat. Waaw, ba tey ci njàngat mi am na ci point bu am importance. Mooy li ma tuddee stratégie d'auto prise en charge. Soxla yi ñu daan jàmbat, kenn jëlu ko en charge. Xam nga, ci atum 2010, mois d'août, laa njëkk dégg koo xam ni candidat woon ci élection présidentielle yi, muy Idrissa Seck, mu njëkk a taxaw ni am na loo xam ni il faut ñu taxaw ci, mooy ñaari njàmbat la yoo xam ne am nañ ko tey Sénégal. Bu njëkk bi mooy wàllum njàngum arab mi ak njàngum alxuraan, ni mu amee yenn tolof tolof yi te xëy na état bi yenn saa yi du ci dugal loxo ya ca war. Beneen bi mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ci réew mi, jàng la ñuy jàng ci wàllu xam-xam, muy technologie wala muy mathématique wala mu ne, mais ñu jàng ko ci beneen làkk, ci arab, te du làkku réew mi.
ci arab,
Mun loolu tamit ñooñu ëpp na ñuy bàyyi ñooñu di bañ a jariñ Sénégal. Te boo gisee ñaari revendication yi yëpp, boo gisee ci biir campagne bi, nekkoon na ci loo xam ni point loo xam ni ñu ba dañ koo fësal.
Fësal nañu ko. Ñoom ñu dellusiwaat ci li nga xamante ni doon na seen bàkk, mooy delluwaat valeurs yi, jikko yi, ni nga ko waxee, lal ko également ci diine ji. Ci politique dañuy wax moralisation, kon kay ñoom kenn war leen caa jiitu kon.
Waaw, xëy na moralisation de la vie politique, boo gisee aussi ñu bëri jël seenu carte jox ko ñooñu, mooy xëy na ñàkk nañu ak kóolute ci ñi fi nekkoon ci homme politique yi. Mais ba léegi dafa nekk loo xam du lu bees ci monde musulman. Boo xoolee li ñuy tuddee les frères musulmans, nga xam ni ki ko sos ci Égypte mooy Hassan al-Banna ci atum 1922. Kooku, les frères musulmans tey ñoo nekk au pouvoir ci fële ci Égypte. Boo xoolee aussi ci Tunisie, mouvement An-Nahda. Nga xool PJD, nga xam parti bi nga xam ni moo nekk au pouvoir au Maroc. Kon dañoo jël ñoom diine muy seen inspiration politique, te loolu du rek loo xam dañ koy gis ci réewu jullit ñi. Boo demee fu mel ni France, Christine Boutin, nga xam ni candidate la ci élection présidentielle yi, yenn saa yi day jël ni moom kat démocrate chrétienne la. Keneen ki mooy Angela Merkel ci Allemagne, moom nee na démocrate chrétienne la. Ku mel ni Valéry Giscard d'Estaing dem na ba ni il faut ñu delluwaat ci les racines chrétiennes de l'Europe. Donc loolu dama yaakaar ni askan bu fekkee day dund li nga xam ni moo ko gën a ñor, muy diineem, muy wàllu gëm-gëmam, mënul ñàkk mukk mu fës ci li nga xam moom lay doxalee. Loolu buñ ko nattablee même ci laïcité. Laïcité du question dañuy neenal diine. Laïcité mooy bañ a def xaaj ak seen diine ak diine. Waaye tant que ñooña ñu nga ci loolu, gëm li nga xam mooy seen gëm-gëm, muy inspirer seen action politique, te taxawuñ nag di gàllankoor démocratie, parce que démocratie moo leen may tey ñu egsi fii ñu egsi, comme ni ma koy waxee ci Égypte wala ci Tunisie. Ñii tamit démocratie moo leen may ñu ànd ci pencum ndaw réew. Démocratie boobu ñoom it, comme moom la ñu wane, moom la ñu gëm ba egsi fi ñu nekkoon, moom it la ñu war a doxal bu fekkee Yàlla jox leen ay ndomba tànk wala ñu nekk ci pencum ndaw réew.
Joxe ngay exemple ba ci parti yoo xamante ni ci monde arabe bi jël nañu kilifteef li di ndam li ci présidence, dafay tekki ni processus bi c'est parti, kenn mënu ko kar. Manees na sax njort bis ñu dem ba jël nguur gi.
Mën na am, parce que boo xoolee yenn mouvement yi, seen programme mooy réaliser une société véritablement islamique. Fexe ba réew mi nekk réewum jullit dëgg-dëgg. Bon, loolu projet de société la. Mais mënuma ni xëy na ci lañ jëm, waaye la nga xam ne moo xew tey ci Égypte, li nga xam moo xew ci Tunisie, xew ci Maroc. Sénégal du dëkk boo xam nag dafa nekk tëju par rapport au monde arabe. Am na ay relation ak monde arabe, relation yi yàgg. Suñu étudiants ñu ngi fépp ci monde arabe dafa jàng, dañuy indi ay xalaat, dañuy indi ay gis-gin. Gisin yooyu nag xëy na de plus en plus, ni ñu koy waxee, dafa commencé dugg ci champ politique bi. Li ko mais li ci ëpp solo mooy ñu bañ leen exclure ci champ politique bi. Bàyyi leen Ñu wax seeni xalaat.
Wala di leen
waaye xalaat yooyu bañ a gàllankoor démocratie bi nga xam moom lañ bokk ak ñëpp.
Aha, léegi nooy expliquer ñi fi nekkoon démb ak tey, ñoom di ay politiciens classiques, ñii door démb ropp yi leen sax, ñoom ñi fi yàggoon?
Waaw, mooy li ma wax rek, xëy na nit ñi dañoo soxla xëy na ak yeesal goo xam ne war na am ci langue politique yi. Li ma koy faral waxee, xam nga yeesal gi sax ci langue politique naam wala ci nguur, mais dafa war a njëkkee ci parti politique yi. Parti politique yi, boo gisee seen fonctionnement, am na ñoo xam doxalin woowu doyatu leen. Bañ ci bëri ci ndaw ñi ak ñoo xam ni xëy na politique du seen biir, dañuy jël seenu carte jox ko ñi nga xam ni xëy na la ñuy wax toll na ak seen dégg-dégg, la ñuy wax aussi ñor na leen, ba ñu jublu ci parti yooyu, bàyyi li ñu tuddee les partis classiques.
Professeur, dañuy waxtaanee leneen lu xewee feneen, bokkul ak lii nuy wax, muy wàllu Mali, bët gànnaaru réew ma, waa Ansar Diin yi nekk fay rajaxe ay bàmmeeli wàllu yoog yeneen. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, loolu dafa nekk phénomène boo xam ni li ci am solo mooy idéologie bi nekk ci ginnaaw. Idéologie bi nekk ci ginnaaw mooy li ñu tuddee al wahabiya, le wahhabisme bi nga xam tey Arabie Saoudite mi nga xam fa lañ gën a miine, dafa nekk ci contradiction bu doy waar depuis le 11 septembre. Li nga xam mooy wahhabisme ak salafisme, dafa mel ni ñoom bëggatuñ ko ci seen biir réew, xëy na ndax pression américaine ak occidentale yi. Mais dañoo bëgg wahhabisme boobu ñoom daal di koy siiwal, yóbbu ko yeneen réew. Maanaam li ñu bëggatu seen biir réew, nga xam day jax-jaxal seen nguur, dañ ko yóbbu ci yeneen réew parce que mënuñu ko ñàkk a financer. Parce que boo xoolee Arabie Saoudite, dafa am ñaari pegg yu am ci nguur ga. Pegg bi mooy Al Saoud, nga xam ne ñoo yor pouvoir politique ba. Geneen pegg yi mooy Al Cheikh, ñi nga xam ne ñooy mufti ya. Ñoom ñaar ñoo lëkkaloo, moo jur Arabie Saoudite yi, te benn mënu ci dem bàyyi morooma, ba nga xam ni pour pouvoir politique bi mën a continuer di nekk Arabie Saoudite, il faut mu satisfaire la nga xam ne mooy ci soxla ci expansion wahhabisme, mu financer ay mouvement, joxe ay ndimbal ci yeneen réew yoo xam ba nga xam loolu mooy agsi fii. Bon, idéologie bi def loolu ba nga xam ni mooy ay màbb ay bàmmeel, mi ngi ci Afrique, am na fi ci yenn mouvement yi nga xam ni miin nañ ko fi. Mais loolu xëy na ñàkk a réere diine la, wala ñàkk a réere diine, wala tëju ci wàllu xalaat diine, parce que yaakaar naa ne tasawuf mooy wàllu tarixa, wàllu wàlliyu ak ñeneen, lu ñu miin la ci lislaam. Jiitu na sax jamono yi nga xam moom lañ gën a miin fii ci Sénégal, nga xam ni yàgg naa commencé ca Bagdad, yàgg naa commencé ci réewu lislaam yu bëri. Mais tey xëy na li ñu Olivier Roy tudde rek naan dañuy ils enseignent l'ignorance, li nga xam ni mooy la sainte ignorance. Yaakaar li nga gëm dëgg mooy dëgg. Yaakaar l'islam ji yow rek yaa ko am, ñeneen ñi li ñu nekkul dëgg. Xëy na gis-gis yooyu bu lawee ci ab dëkk mën naa jur li nga xam tey moo xew ca Mali.
Ndax dafay tekki ne da nga dàq yow seen xalaat jëm ci wàllu ne par exemple ziar bërëb yu ni mel adoration la, dafa xaram vénéré?
Man du ma théologien, du ma imam, mais yaakaar naa ne ci gis-gisu l'islam dafa am gis-gis yoo xam ni am na gis-gis yoo xam ni wuute na ci. Ñii dañuy lañ cay def mbiru xërëm la wala dañuy wër, mais dafa am benn borom xalaat fii ci Sénégal bu kuñ tuddee seen Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum, mu ni waaw, yow Yàlla li nga xam ne def na ko ci xeer nga nangu, mu def ko ci doomu aadama nga bañ. Ku ne xam ni Kaaba ga xeer la te ñu ngi koy wër. Xëy na kon la ci Yàlla def moo tax.
Sur le plan culturel quand même, mën nañu wax par rapport ak Tombouctou, c'est vraiment un gâchis.
Sur le plan culturel, vraiment gâchis la, te mbootaay yu mel ni UNESCO ak ñeneen ak même conférence islamique war na jóg ci lii, parce que li nga xam ne commencé na Mali muy idéologie salafiste wahhabite boobu du yam foofu rek. Xalaat yi day dox, te suñu réew la boo xam ni réew moo xam am nañu moom ak frontière, te ya fay am mën naa indi ak roy wala jox xalaat ñeneen ñoo xam ne xëy na gëm-gëm yooyu mi ngi seen biir te amaguñu occasion exprimer ko.
Nan lañ ko mën a moytoo comme masla gaa ngi fi ca mënuñoo tëju mbaa ñu dem baleen? Yaa ngi naan sax frontière, mais xëy na boo ko xayma woon mu gën a jege express gi fa lay dem di wane jegewaay bi. Lan la ñuy def Sénégal ba mucc ci tolluwaay bu ni mel, ba jàppale leen ñoom it ñu faj lu ni mel?
Li ñu koy fajee mooy éducation. Éducation bi, nit ki ñu yar ko ci xam ni wuute am na ci diine, xam ni ku ne mën naa am xalaatam diine. Beneen bi mooy ñun fii ci Afrique, damay faral di wax ni Afrique war na jógee ci place toujours di importer ay idéologie, maanaam di jëggaani, te li ñu am lu baax ñu wane ko. Ku dëkk boo xam ni am na ku mel ni Cheikh El Hadji Malick Sy, Cheikh Amadou Bamba, am ñeneen ak ñeneen ak Boukounta Ndiassane, moo limee damay juum, daf dañu tabarkalla. Dëkk yu mel noonu nga xam ni bind nañu ci l'islam loo xam ni tey ñeewuñu kenn. Loolu war nañ ko gën a fësal ba nga xam ni jëggaani gi daal war naa gën a mën a néew.
Professeur, maa ngi lay gërëm. Xanaa bu boobaa livre yu bari dañ koy lakk dindi ci école yi, ndax li ñuy jàngal dañ noo woon yeneen i modèle ba sunu kilifa yu baax yi ni nga ko waxee.
Malheureusement.
Dañuy changer xanaa le programme ci éducation bi.
Changer programme, mais aussi enrichir programme lay wax.
Ubbi ko.
Mooy maanaam réew mu ne li nga am mooy sa ndono, li nga am mooy sa patrimoine, da nga ko war a wane, fësal ko ba ñëpp xam ko.
jël li baax fa ñoom, Très bien. Maa ngi lay gërëm.
Boo ko defee rek sa doom jëggaani.
Jërëjëf professeur Bakary Samb. Wàllu français bi 20h incha allah lay doon ak Khalifa Diakhaté. Ñu ngi lay gërëm ci incontournable lay doon seen journal 20h. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal panaan jàmm.